Li nga wax nga ne waaw, foo ko teg? Kooku nekkul kanam procureur, nekkul kanamu juge, nekkul kanam ki lay enquête la, amaamallahi tabaraka wa taala. Kooku sa digganteeg sa borom la. Faqat malaaka la womot, malaaka moo la topp. Bakkan bu jóg ñaara lay dar jëme la ca tabaraka wa taala. Naam, ñaar, saahidun wa shahid, ñaar. Te lépp loo defoon ñu ngi bokk téere bi yore ko. Boo yegsee taxaw ci kanam borom bi rek, haza ma ladayna atid. Yàlla, kii nga ma topploo woon depuis mu juddu maa ko topp, ba mu faatu maa ko topp, toog di xaar, dekki na tey mu ngi ni lii la def. Naka ngay fekkee borom bi? Sa ndeyjoor, sa càmmooy, dara nekku fa. Naam, ndaxte kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan. Te ba nga ñëwee fard, loo fa ñëwee? Abdan. Ba nga fay ñëw jaam nga ñëwee, jaam nga yàgg sa digganteeg sa borom. Ana yaay, ana baay, ana sëriñ, ana taalibe, ana ñi la doon garde bu fekkee autorité nga? Ayna haula zahab, gisatoo ci kenn. Yàlla ne la waaw, yow li nga waxoon moom foo ko teg? Yow li nga waxoon foo ko teg? Li nga doon weddi foo ko teg? Xanaa du maa la sàkk? Xanaa du maa yónni? Ki ma yónni woon ñëw na wala ñëwul? Loo ko tontu woon? Kooku sa diggante ak borom bi la de, amul keneen ku fay intervenir. Moo tax Yàlla ne loolu ngay wax na am cëslaay, na leer naññ. Waaw, yow li nga waxoon ku foo ko teg? Yaa ma ko waxoon, yaa wàccoon Qur'an nga ne yonent baa ngi nii, nañ ko déggal, nañ ko topp, déggal nañ ko, topp nañ. Man de loolu laa def. Ya lu taxoon nga woor? Ki nga yónni woon moo noon boo déggee gis nañ weer wi wooral, loolu doo nga taxoon nga woor. Mais déggoon nga ko, déggoon naa ko, déggoon naa ñu ne feeñ na ma woor. Yow déggoon nga ko, déggoon naa, wooroon nga? Déedéet. Lu tax wooroo? Lu tax wooroo? Yooyu nag yaa xam noo koy lijjantee sa diggante ak sa borom de. Lu taxoon nga wax ko, yaa koy lijjanti.